Yaakaar na ne suñu maire li muy inauguré, benn maire inauguré wu ko, ndax yaakaar naa ne lim nañ ko fii te yaakaar naa ne muy Daaru Cubb, muy Kóonun, muy feneen ak feneen, lenn lu ci ne am na lu mu fay def loo xam ne loolu yëpp njariñul askan wi la. Waaye tey nag lii mu defaat nii day lu am solo ci am réew, muy lu jëm ci wàllum njàng, ndax jàng nit mënta jëf te xamul, te jàng mooy li jiitu ci doomu aadama. Te day mel ne lii encouragement la ci njaboot gi, waaye encouragement la ci xale yi. Te yaakaar naa ne ëllëgu réew mi buñ bëggee mu jag, danañ fexe ba toppatoo xale yi ñu jàng xam ba noppi ñu jàngal leen lan mooy maanaam nuñ koy waxee patriotisme, maanaam lan mooy bëgg sa réew, lan mooy xam lan, ndax dañoo wax ne dëgg dëggi ngëm sax mooy bëgg sa réew. Kon loolu lii mu def day mel ne ñëpp la ko defal. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci jàng ak jàngale, day mel ne lii mu def ñun la ko gën a sax defal. Te xale yi war nañ leen di soññi ci école yi ñu dugal ci njàngale mag ñi, ndax lu mel ne sëriñ ku mel ne Sëriñ Tuubaa am na xasida gum def koo xam ne ndaw lu ne war nga koo xam te di ko jàng. Loola mooy kun kaati man, kun kaati man. Sëriñ bi daf cee wax ne maanaam képp koo xam ne yaa ngi jàng, boo jëfandikoo kun kaati man, fa nga bëgg a yegg da nga fa yegg. Te loolu yaakaar naa ne seen mag ñi nga xam ne ku ci mel ne monsieur Touré mi, ñoom ñii lañ xam ci njàng ak lañ daj ci njàng, yaakaar naa buñ ko waxee gone yi, gone yi danañ xam ne jàng soo koy def waroo bëri bëgg-bëgg, bu waroo soxla woo wërsëg, da ngaa war a fexe ba concentré wu ci sam njàng rek. Kon nag monsieur le maire, yàlla na nga yeggaleeg sa sago. Wax dëgg Yàlla ñun kontaan nañ ci yow lool, te itam wax dëgg Yàlla ñu ngi lay ñaanal, te itam it ñu ngi fas yéene gën a nekk sa wet it nag, jàppale la ci fànn yëpp incha allahu taala, ndax neex ngaa àndal, neex ngaa jàppale. Loolu moom yaakaar naa mboolem ku fi nekk xam na ko. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga àndal ñëpp. Bu ko defee rek, comme dañuy ubbi jataay bi te kilifa yaa ngi fi, dañuy def fatihatul kitab. Buñ defee fatiha, def inaan salnaahu ñetti yoon, tëje ko salaatu ala nabi bu waay man, ñu ubbi jataay bi ci jàmm. Liñ ci yéene ak liñ ci bëgg lépp, sa borom defal nu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Dabo. Kon ñu jéem rek, parce que dañ koy tënk, ndax li ñuy wax commission éducation et formation professionnelle dafa nekk pàcc boo xamante ne pàcc bu am solo la ci mandat wu monsieur le maire, ndax ku wax éducation wax développement, ku wax développement wax santé, ku wax santé wax wér-gi yaramu nit. Donc voilà, donc te ku wax développement di nga ci tudd ay nit. Te tey jii la commune de Sangalkam est dirigée, ki ko jiite mooy Alpha Bokar Xuma, mu nekk suñu maire boo xamante ne dafa jël ay priorité teg ko ci kanam. Éducation nag bokk ci. Ñoolu tamit ñu ko ciy gërëm bu baax a baax, ndax loolu tam vision la. Li mu liggéey ci éducation dafa bari, ndax bi ñuy campagne pour jël commune bi, dafa joxe woon ay vision, joxe na vision, wax ne bëgg naa tabax 20 salles de classe pour éducation. Mu nekkoon nag engagement ak promesse. Loolu tey jii mën nañu wax ne réaliser nañ ko à 95%, ndax am na ay salle de classe yoo xamante ne tabax nañ ko, inauguré nañ leen, mais am na ci yoo xamante ne ci finition la ñu ne, et je pense que balaa 6 mois yooyu yëpp dina pare te dinañ ko inauguré. Donc muy dige boo xamante ne respecté na ko ak engagement yi mu jëloon ak population. Ci yooyu engagement ak réalisation, mën nañ ci lim ñaari salle classe yi nga xam ne inauguré nañ ko à Kounoune Ngalap. Am na ñaari salle de classe lébu gi, mais yemuñ ci salle de classe, mais dafa defar ay toilettes, defar bloc administratif pour le personnel, mais aussi clôturer école bi. Ñu dem cité ADD, trois salles de classe. On me rectifie, effectivement trois salles de classe. Kon romb nañu suñu njort, parce que on est à 21 salles de classe. Voilà. Donc cité ADD ñu tabax fa ñetti salle de classe, def fa bloc administratif, def fa ay toilettes. Tey jii ñu ngi Sangalkam, ñaari salle de classe. Ñu war a dem ngoon À Kër Ndiaye Lo, ñeenti salle de classe, ñaar yi nekk ci élémentaire bi, ñaar yeneen ñaar yi nekk ci CM bi. Pour vous dire que c'est la demande sociale, demande boobu la ñuy topp ba vraiment, macha Allah. Yi nga xamante ne nag c'est en finition, mooy ñi ngi koy mottali, d'ici quelques mois dinañ leen inaugurer, mooy ñaari écoles yi nga xamante ne créé nañ ko dans 4 mois. Voilà, merci beaucoup, monsieur le maire. Yaa Daaru Cubb, yaa Njaxiraat, xam naa moom dina ci ñëwaat. Ma ngoog, man boobu sax yëguma ko woon. Ah, kon macha Allah, monsieur le maire. Donc Daaru Cubb école bu bees la, dañ ko créé. Njaxiraat aussi école bu bees la, ñu créé ko, dinañ ko inaugurer. Ñu ne loolu doyul, ndax tamit ak Sangalkam, troisième école à Sangalkam. Ah, tàccu leen waay Sangalkam. Ah, macha Allah, macha Allah. Donc mu ne loolu doyul, du ma tabax rek ay salle de classe, mais dama leen di équiper. Ay classes yu bëri dugal nañ fa ay table banc. Ba ñu ñëwee, salaamaaleykum, maaleykum salaam, ci la ñu commencé distribuer ay table banc. Man mi maa ko doon distribuer. Kon loolu mbégte la. Beneen bi ci des mooy chaque année balaa xale yi dugg classe, ñu jox leen ay fourniture scolaire. Donc loolu tamit war nañ koo tàccu. Ah, près de 18 millions, 18 millions. Et daara yi tamit ci la ñu bokk, ndax daara yi aussi am na loo xamante ne jox nañ leen ko. Kon ñoo ngi fépp. Des na aussi action ponctuelle yi, maanaam examen yi am. Chaque fois bu examen amee, personnel bi nga xamante ne ñooy nekk ci centre yi, maire da leen di appuyer, parce que kat dañoo bëgg résultat yu baax, ñu rester sur place. Xale yi nga xam ne mënuñoo ñibbi, ñu toog foofu, añ ba suur, lekk, naan, vraiment pour ñu am résultat yu baax. Donc loolu aussi leneen la. Beneen bi ci des mooy formation professionnelle, parce que ku ne enseignement général wax formation professionnelle. Formation professionnelle bi, li tax nga xamante ne commune bi am na fa ay résultats aussi, mooy centre bi nga xamante ne ubbi nañ ko, nga xamante ne maire jàpp na ci bu baax a baax, ndax dafa jël ay étudiants jox leen ay bourse pour ñu dem jàngi foofu. Ouverture ba aussi mu def ca la nga xamante ne moo ca war. Ñu tabaxal ñu aussi la maison de la femme. Maison de la femme mu nekk këru jigéen ñi, ñu fay def ay formation professionnelle, ñu former fa ay jigéen ñu bare, macha Allah, ëpp nañu 1000 ñi ñu fa formé gum ci domaine yu bare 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 bare. Xëy na après dinañ ci ñëwaat en détail, mais vraiment macha Allah, monsieur le maire, liñ koy ñaanal daal mooy ñu fal ko, falaat ko, falaat ko. Prise en charge des étudiants, des logements, yooyu sax fàtte woon naa ko, parce que réalisation yi bëri.
De la formation bu Sangalkam, mu am mbégte ak kontante ci accompagnement bi nga xam ne mairie bu Sangalkam, Alpha Bokar Fuma Pape Sow jiite ko, éducation ci circonscription bi nga xam ne moom la jiite. Am na si mbégte, am na si kontaan, gis na taxawaayu commune bi, ndax salle de classe yi ñu tabax tey, def ko fii, def ko Kër Ndiaye Lo 2, ci programme bu yaatu la ko. Dem nañ ci inauguration école ADD, dem nañ ci inauguration école Cité Sir. Kon monsieur le maire, inspecteur Souleymane Diop nee na sant na la, gërëm na la, gis na aussi sa taxawaay si wetu xale yi, gis na sa taxawaay si école bi, gis na sa taxawaay si école sénégalaise. Kaddu yooyu mooy kaddu inspecteur Souleymane Diop. Mu am mbégte lool ci collaboration bi mairie bi am ak inspection bi. Ah, di si sànni tuuti ay kaddu yoo xam ne ni man mii mu yobal muy honneur si man ak aussi mbégte ma ñëw teewe cérémonie bu mel nii. Lu tax ma wax ko, dama xam ne le maire Pape Sow, bi muy créer école Kër Ndiaye Lo 3, nekkul maire. Dañ dem seeti ko, ne ko Kër Ndiaye Lo fii école bi toll, 1 ak 2 fees na jàpp. Mu ne joxe naa samay parcelle, sama kër, ndax moo ko moom, place bi école Kër Ndiaye Lo 3 nekk, moom moo ko moom si saalam.
Mu ne balaa ñoo wax création, balaa ñoo wax dara, espace bi ma am yëkkati naa ko jox ko école pour xale yi mën a jàng. Mu jël aussi ay moyens personnels am, commencé tabax école bi. Tey école Kër Ndiaye Lo 3 bokk na ci école yi tax ci commune. Muy benn nag ci li nga xam ne ni mu ngi koy defal école yi. Les fournitures scolaires, les élèves dañ koy recevoir à temps. Accompagnement bi daal, en tout cas, monsieur le maire, ñun waa éducation kontaan nañ si, sant nañ la, gërëm nañ la, ñu ngi lay ñaanal aussi ay promotion yu kawe sa njort, parce que aussi jege nga askan wi, déglu nga askan wi, ànd nga ak askan wi. En tout cas, éducation nee na merci, nee na la merci encore une fois.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu képp koo xamante ni fekk naa ko fi. Di jiital ci nuyoo bi le maire de la commune de Sangalkam, monsieur Alpha Bokar Xuma, di Pape Sow. Bu ma ko nuyoo, damay nuyu ses adjoints au maire ak ses adjointes au maire, nuyu tout le conseil municipal, nuyu délégué quartier yi ma fi fekk, nuyu imam yi, nuyu l'inspecteur de l'éducation et de la formation, nuyu sama collègue le directeur d'école, nuyu parents d'élèves yi, nuyu les accompagnants du maire, nuyu bépp apprenant, bépp élève, bépp parent d'élève, APE, ñëpp maa ngi nuyu ñëpp de toute obédience, fàttewuma kenn. Tey nag lu ñu tax a ñëw ci inauguration bi muy deux joyaux yi, salle de classe yi nga xamante ni monsieur le maire réalisé na ko. Mën naa ni tey mooy suñu énième ñëw fii ci Sangalkam assister ay réalisation. Boobu ba léegi maa ngi dégg nit ñi di lim, waaye man mënuma koo lim. Bi may ñëw ñu ngi ne ma léegi miin nga Sangalkam. Sangalkam li tax ma miin ko mooy dama fee ñëw, ñëwati fi, ñëwati fi, te lépp ay inauguration la. Démb la ma l'assistant du maire, le coordonnateur Adama Sow, le coordonnateur de PASTEF de la commune, mu nekk un fidèle allié du maire, woo ma, rappelé ma journée bi. Bi may ñëw, sama compagnon Yaxya Ndiaye tëj salon bi ne ma tey moom foog ma ànd ak yow, ndax ñun moom lu dul luy dëgg rek ñoo ngi ci. Ñaar moo tax ma ñëw. Benn bi mooy le maire est un fidèle allié de Pastef. Lu ne fàng nag kenn du ko jeex, loolu du samay wax, loolu Pastef moom moo ko wax. Ba muy metti dafa ànd ak ñun. Am na loo xamante ni du ma ci ñëwaat. Population Sangalkam ak population du Sénégal témoin oculaire lañ ci. Muy neex, du ma ni neex sax, ñu ne ci liggéey mu continuer di ànd ak ñun. Ñu ngi séddale ci gouvernement bi lu ne ñu ngi koy joxe, waaye ma leen di seedeel ni lépp loo xamante ni ñoo ngi koy jox ci wàllu nomination moom mérito na ko, donte dara teewagul ci loxoom te ŋàññul, yëyul, yàbbuwul ci. Moo ngi ci constance bi nga xamante ni ci la nekk, nekk ci fidélité bi nga xamante ni am na ko ak Pastef, accompagnement bi nga xamante ni mu ngi wëy di ko accompagner le régime du président Bassirou Diomaye Faye et de son premier ministre Ousmane Sonko. Te loolu la ñuy xaar ci allié. Di wax ni lii nga xamante ni réalisé nañ ko tey muy salle de classe, man de wax dëgg Yàlla ñëw naa fi ci ay poste de santé, ci ay maison de la femme ak ay yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye bi ma ci gën a neex mooy joyau bi. Monsieur le maire, maa ngi lay seereer ni sentiment bi apprenant yi am, xale yi ak seen parents yi ak le directeur d'école, moi j'ai ce même sentiment parce que je suis un homme du milieu, je suis enseignant, je suis directeur d'école. Lii directeur bi di def tey di réceptionné, man réceptionné na. Kon xam naa mbégte bi nga xamante ni moom la xale yi am, mbégte bi nga xamante ni moom la parents d'élèves yi am, ndax xale kat bu xiifee, il a toujours le visage Crispé, mais bu biiram feesee, il a le visage jovial. Waaye boo ko joxee ay jumtukaay, mu am visage bu jovial, rawatina nag des salles de classe. Et j'ai bien aimé la phrase bi directeur bi wax ak bi le représentant de l'inspecteur wax ni une salle de classe, ce n'est pas quatre murs et un toit, mais un lieu de formation citoyenne, d'ingénieurs et beaucoup de, comment dirais-je, beaucoup de professions. Parce que xale yii nii, ëllëg ñoom ñooy doon maire, ëllëg ñoom ñooy doon député, te ëllëg kii jiite mairie Sangalkam ci année yii di ñëw mën na soqeekoo ci xale yi. Kon tey jii da nga nekk di former ay futurs maires, ay futurs députés, ay futurs apprenants, pourquoi pas le futur président de la République. Donc ñu ngi lay gërëm, di la sant, di feddaliwaat suñu coloré ak yow, comme ni nga feddalee sa coloré ak Pastef, comme ni nga feddalee sa coloré ak le régime présent. Ñun loolu rek la ñuy jàppee nit. On n'a pas l'habitude nag de tirer une personne vers la dithyrambe, mais Wolof dani ku gis nen ne nen a gi. Ñun li ngay ñaan mooy fi nga teg sa tànk foofu la, nga continuer ko, ànd ceeg sa bureau municipal, ànd ceeg sa assistant Adama Sow. Ñun ñoo ngi sa ginnaaw, parce que ñun luy dëgg ñu ngi ci, lu dul caaxaan nekkuñu ci. Sa liggéey, population de Sangalkam moom moo ko seede, du ñun ñooy ñëw di ko seede. Te incha Allah li ci gënam raw li gën. Ñu ngi lay gërëm, di la sant au nom de Pastef, au nom du président de la République, au nom du premier ministre yi nga xamante ni tey mën naa ni mën naa ko fee teewal. Ñoo ngi rafetlu bu baax a baax a baax sa liggéey, di leen gërëm, di leen sant, di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bare bare Pape Sow, yaa ngi liggéey te boole woo dara ak wax. Foo dem ne commune Sangalkam moo ma ñor, foo mën ci taxaw Sangalkam moo ma ñor, te boobu ba léegi wax nga ko waaye jëfe ko. Barki Demba Ndiaye, maag yow ci benn kilifa, jotaay bu mag am fa, waaye bi ñu toogee kilifa woo la dana man bu Sangalkam wootee damay bàyyi lépp daal di wuy waa Sangalkam. Kon tey bu la dee jox kàddu gi, migration yi bari na, li ngay def ci lu baax bari na, ñi ngay jàppale bari na, te bu ñu jógee fii toll jëm ci Ndiaye. Waaye yéen waa Sangalkam, loolu ñu amal Pape Sow, ñun waa Tëngéej, ñun waa Tëngéej amal leen ñu Pape Sow, ndax dama ne li ngay def amul benn maire bu ko fi def. Li fi def amul benn maire ngir sa liggéey te nag. Moo mu ñëw, dama ne Pape Sow, li fi def amul benn maire bu ko fi mos a def ci Sénégal, amul. Ndax li waral loolu mooy sa liggéey ak sa taxawaay. Man moo ma invité, ma bàyyi lépp ñëw ngir liggéey bu rafet, ngir liggéey bu sell. Kon bu ma ñëwee tey jii, waa kër ñëpp toog, wala ngaa jël kàddu, dinañu wax yaay.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli sang sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di seen suñu nuyoo, di nuyu le sous-préfet d'arrondissement de Sangalkam, waaye di beneen nuyoo aussi le commandant de la brigade bi nga xamante ne tey au niveau de la commune, xam ne commune bi tey dafa yaatu, mu ngi fiy liggéey liggéey bu am solo. Kon c'est le lieu de remercier moom it ci taxawaay bi. Nuyu aussi le chef du village de Sangalkam, Souké Diouf. Ma bëgg ngeen tàccu ma ko bu baax a baax. Kàddu yi fi yëkkati matal na lépp, monsieur le chef du village de Sangalkam. Waaye ñun, monsieur le maire, wéetuñu, ñu ngi waxtaan ak yow, ñu ngi diisoo ak yow, yaa ngi ñu gunge ci liggéey bi. Kon tey boo ñëwee yëkkati kàddu seede ko, dinaa jël sama kàddu gërëm la, sant la au nom du bureau municipal, au nom du conseil municipal. Su ma nee chef du village nag, dinaa nuyu délégué de quartier yëpp di fi teew. Ma jël sama nuyoo jox ko le doyen Sissoko, mu joxal ma ko délégué de quartier yi nga xamante ne ñu ngi fi teew. Waaye beneen nuyoo, Sëriñ Mouhamed Mbacke, macha Allah, di ko sant, di ko gërëm. Sëriñ Mouhamed, commune Sangalkam boole ñu, suñu relation, suñu diggante yàgg na. Ma koy sant, di ko gërëm. Man maa ko ne ko bëgg naa tey bu ñuy tëj salle de classe yi nga ñëw defal ñu ñaan. Mu ngi woon Touba, mu jóge Touba uniquement pour ñëw defal ñaan mbooloo mi.
Kon sëñ Mouhamed, au nom du bureau municipal, au nom de la commune de Sangalkam, ñu ngi lay sant di la gërëm. Tey boo fi teewee, mel ni membre trois moo fi teew. Yaa ngi liggéey si njaboot gi, yaa ngi taataan njaboot gi, yaa ngi ñuy jàppale, yaa ngi ñuy taxaw ci biir ak ci biti. Naka noonu ma remercier la paroisse de Sangalkam, la paroisse des cités des enseignants. Le curé est là, bu fi teewee mën na fi teewal ñaari paroisse yëpp. Monsieur Arnaud, vraiment merci pour le déplacement. Remercier aussi la communauté lébu, ñu ngi leen toog jaraaf, jërë ngeen jëf. Waaye beneen nuyoo suñu frère patriote PCA Safri Assane Diop, coordonnateur Pastef départemental. Assane, merci pour votre constance, merci pour l'accompagnement. En tout cas maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant sa taxawaay ci département bi, ndax dañuy dajale njaboot gi, yaa ngi dajale njaboot gi, yaa ngi waxtaan ak njaboot gi, li nga yor nangu na la ko, yaa ngi koy doxal ni nga ko war a doxalee. En tout cas man monsieur le maire maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, ndax moom nga ne sama temps dafa xat, Baye Adama Sow mu ngi fi, wala Seck Sonko mu ngi fi, mais à chaque fois vous êtes là à nos côtés. Donc merci vraiment de votre soutien, votre engagement. Sénégal moo ñu boole, penc moo ñu boole, xam nga ko, xam naa ko. Donc maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Su ma la nuyoo rek yóbbaale naa coordonnateur Pastef yëpp ci département bi. Di remercier mon frère Adama Sow. Adama, merci, ak Seck Sonko. Di nuyu bu baax aussi le directeur d'école, monsieur Cissé, ñu xam moo ñu dalal. En tout cas directeur, merci beaucoup. Kaddu yi rafet na, am na solo. Li daan wax dama koy confirmer, incha Allah bureau bi danañ ko équipé, danañ ci accompagner bu baax a baax a baax. Remercier le président de la paix, tonton Kalidou, mu jël kaddu ci turu parents d'élèves yi, sant ko, gërëm ko. Waaye beneen nuyu aussi nag la présidente de la commission éducation Thioro, vraiment ci liggéey bu rafet bi ngay liggéey ci commission bi, vraiment merci. Boo waxee rek dafay leer, donc lu bari duma si ñëwaat parce que wax nga ko. En tout cas Thioro, merci, vous êtes en train de faire un travail remarquable ci li nga xamante ne dégg naa ko, am naa satisfaction bu baax a baax a baax. Ñun aussi suñu yaay nga xamante ne tey taa wax na ko sànq, muy Adja Ndeye Awa Gueye, nekk actrice de développement, yàgg œuvrer pour le développement de l'ex-communauté de Sangalkam. Defe naa ne suñu wéju moom ñëpp xam nañ ko. Su teewee fii tey rek mën nañu Omar Gueye teew na, Sëriñ Ibrahima bu teewee rek mën na monsieur Omar Gueye teew na fi, ndax lépp lu ñuy def rek ñu dañ koy yëgal parce que adduna lépp continuité la, ku ne ak sa cër. Monsieur le maire daf fi nekk, ëllëg kenn daf fi nekk, mais li am solo mooy rek diggante bi lépp rafet na. En tout cas Adja Ndeye suñu yaay, maa ngi lay yóbbu nuyu si mon professeur, peut-être mon père ou bien mon oncle, l'ex-ministre Omar Gueye, di ko ñaan Yàlla fan gudd ak wér gu yaram. Loolu nag dara amu si, sant nit gërëm ko yàqul dara, ndax Yàlla moo yor lépp. Di remercier mon frère Lamine Wade, gis naa ko fi sànq, teew na moom it vraiment. Remercier aussi ñi nga xamante ne tey ñoo ko Yàlla booleel ci politique, sant naa leen, gërëm naa leen, ku lim juum, mais daa leen ñett ba ñeent rek. Sa Thiès mu ngi fi, gis nga mu si tant bi toog, amay Thierno Ba ñu teew, gis naa maire Awa Ndiaye ci ndey gi nii, la jeunesse de Sangalkam, ku lim juum, ndax ragal péete day xañe wërsëg, ragal péete day xañe wërsëg. Kon seen taxawaay sama wet man ko rafetlu bu baax. Xaadim, maa ngi lay seen di leen seede rek ne booy ànd ànd ak góor ñun ay góor lañu. Bu dee nag moom wàllu politique dëkk bi dana ànd ak yéen, gunge leen, jàppale leen, taxaw leen, te bu leen ko waxee ngeen gëm. Kon aw ma seen fay, organisation lépp yéen a ko taxawee. Kon tey les responsables bi dëkk Sangalkam dama gunge ci politique bu ma lim ñëpp, waaye xam ngeen, xam na, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di wax ne xaar leen ma, organisé wu leen, maa ngi ñëw, su ma ñëwee ñu ànd dal seen kaw. Loolu nag man ma koon bañ a seede, ndax man su ma àndee yow ànd ak yow, Foo dee ma dee fa. Waaye merci pour l'organisation. Démb yéen fi nekk coordonné lépp. En tout cas Sangalkam moo leen ñor, man Sangalkam moo ma ñor. Kon nañu ànd liggéey village u Sangalkam. Kon vraiment maa ngi di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Di gërëm ñi fi teew ñëpp nag ku lim juum, responsable bi fi ñëw yëpp, jóg si dëkk yëpp, bu Kër Ndiaye Lo, Kounoune, bàyyi ñu benn dëkk, ñëpp teew nañu. Gërëm nag conseil municipal, gërëm nag bureau municipal, madame le maire, jërëjëf. Ana Binta Diop, jërëjëf, merci beaucoup. Sant naa leen, gërëm naa leen, ndax li ñuy def lii du politique, li ñu def nii du politique de. Ça, c'est une cérémonie officielle. Cérémonie officielle nag amul couleur politique, c'est Sangalkam, c'est l'État, c'est les institutions. Kon yéen a fi teew yéen tey, maa ngi di gërëm, di leen sant, ak ñi bëggoon teew te teewuñu, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Tey dama am mbégte ndax wax mu sotti Yàlla la. Salle de classe yi, ñëw naa fi plus de 10 fois. Ñëw naa fi 1 heure du matin, ñëw naa fi 7 heures, ñëw naa fi 5 heures, ñëw naa fi heure bu ne. Ndax man chantier bu ma am, man maay demal sama bopp, taal sama oto dem di ko xool du début à la fin, ndax engagement bi ñu am ci askan wi. Te xam ngeen ne bépp maire bu échec ci éducation ak santé, mën ngaa tekki say gàcc, ndax ñaari secteur yooyu dafa nekk secteur yu am solo. Ndax ki bëgg a jàng, ki bëgg a jàng bu feebaree te fajuwul dem jàngi. Kon santé, éducation dafa nekk pan yu am solo. Moo tax ñun dans le programme 44 9 24, on a fait de la santé une priorité, on a fait de l'éducation une priorité, on a fait, comment dirais-je, malgré ces deux ñaari compétences yooyu, compétence yi priorité la que priorité si ñun, mais terewul yenn compétence ñu ngi ciy liggéey. Mais dama jàpp ne santé ak éducation mooy lépp, mooy tabax réew. Moo tax du ma def répétition. Lu ñu tàmbali bi ci commune bi en termes de salle de classe, en termes d'équipement, en termes de création de nouvelle école, parce que commune Sangalkam dafa commencé màgg. Boo duggee Sangalkam, da ngay daw 2 kilomètres ci biir wala 3 kilomètres, lépp ay kër la. Kon la demande est toujours là. Lii doyul de, la demande est toujours là. Danañ créer école 3 de Sangalkam, tabax ko, muré ko, clôturer ko pour réserver vraiment effectif politique bi nga xamante ne am na salle de classe. Thioro wax na ko. Bi ñu ñëwee, lycée bi dafa taxawoon, chantier yi demul, doxul, demul, dikkul. May dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw ba ñu àggali ko. Ñu pare, ma jël quatre camions table banc ak ay bureau, ordinateur, lépp ñu équipé ak le ministre, dem toog ak moom, waxtaan ak moom une heure de temps, mu toog ak man, Moustapha Baba Guissé. Ma koy remercier, di ko sant bu baax, parce que c'est pas évident commune Sangalkam am ñaari lycée, muy lycée Sangalkam ak lycée Kounoune, construit et équipé. Tey jii ñu war a tabaxaat lycée Kër Ndiaye Lo avec 24 salles de classe, deux blocs administratifs. Ah, kon sant Yàlla. Kon nag ñun li ñuy def rek mooy ñu ànd, bokk ndey, bokk baay, nekk benn, xam ne Sangalkam mënuñ ko séddoo. Man maire commune Sangalkam laa, du ma maire Kër Ndiaye Lo, du ma maire Kounoune, du ma maire Kër Daouda. Man maire commune bi Sangalkam laa, doomu commune Sangalkam laa. Il faut que mu leer. Man commune bi moo ma ñor. Commune bi benn nit moo ko mën a jiite, mais soo ko jiitee dañ laa dénk, yemaleel ñëpp, jàppaleel ñëpp, liggéeyal fépp. Kon loolu si laay oo ñëpp, xam ne Yàlla moo yor lépp. En tout cas kàddu yi du ma ko guddal, kàddu yi gërëm la, kàddu yi sant la, di wax ne bu ñu àndee, bokk ndey, bokk bàyyi, nekk benn, doon am lu ñu bëgg. Di remercier la presse seen taxawaay. À chaque fois vous êtes là Sangalkam di collaborer ak ñun ci liggéey bi, ndax tey li ñu fiy def bu génnee yéen la. Kon vraiment maa ngi sant, di leen dalal seen xel nag. Wax ji may wax du am solo, bëgguñ jël ko bu baax. Ma fay daal nii, parce que su ma jógee fii Kër Ndiaye laa jëm. Ñi ma àndal ñëpp xam nañu monsieur le maire ku loxoom set la. Moo koy wax sama bopp. Depuis des années maa ngi liggéey, lu ne def naa ko, lu ne gis naa ko, mais dalal xelu population yi, ñu ragal ñu tuuma, mais li am solo bu ñu la tuumaale bu la sa gis.
Kon na seen xel dal yéen ñëpp. Man dama tontu, damay liggéey, duma tontu mukk nag. Maa ngi oo ñëpp ci liggéey, di taal loxo ñëpp, waaye dama ne nit ki booy wax da ngay wax dëgg. Siège commune Sangalkam boo ko soxlaa da ngay def ni ma def, nga rampe, nga liggéey, nga dal askan wi. Mais bul dem di bind ay courrier, bul dem di fay presse. Presse bi am na ñoo xamante ne dañu seen liggéey convenablement. Bul dem monsieur ba su xoolee nit rek nga daw ñëw song di créer, di créer, di créer. Loolu taxu ñoo jóg. Fi Yàlla moo fi nekk, nañu dal, xam ne monsieur le maire dafa ne ci yoon, dañ ko yónni, yàkkamti ko, xuloowul, xeexul, day liggéey. Salaamaaleykum wa rahmatulah.